Ñoo dugg daal ci internet bi, gis ab vidéo bu viral loolu, nit ñi di ko partager un peu partout. Mu nekk No Face, nekkoon jëkkër ci ki nga xam ne moom mooy Mia Guissé. Ñu gis ko nag mu daal di yëkkati ay kàddu yu daw yaram, di wax ci doomam, di wax ne un an, atum Yàllaa ngi ni gisul ki nga xam ne moom mooy doomam, déggu ko. Mu nekk daal loo xam ne metti na ko, xamul nag ëllëg ëllëgu suñu borom la. Moo tax mu def li nga xam ne rek moom mooy boobi vidéo. Kon ñu ànd ak waa régie, dem déglu ko, dellusiwaat suñu plateau.
Vidéo bi nag maa ngi koy def pour yow sama doom Aminata Guissé, sama maam. Maa ngi lay wax ni namm naa la trop et que sama xel bi mi ngi ci yow lu bëri. Gëj naa la dégg nag lool, du sama coobare. Lépp lu ma mën ci ginnaaw tamit maa ngi koy def, waaw, ci dama war ci yow ak yeneen ak yeneen. Lépp lu ma mën pour xeex ci sutura maa ngi koy def. Lépp lu ma mën pour bàyyi fii ci lu baax pour boo màggee nga xool ko ci sa papa, maa ngi koy jéem. Su ma jumul daaw laa la gëj a dégg. Li may wax nii nag maa ngi 2025. Xam naa ne vidéo bi duñ la ko wan, waaye ay nit dinañ la ko jéem a wan, te ko boo màggee it di nga ko fekk. Xëy na ci diggante bi mun naa dem nekk mun naa am, waaye dama xalaat ma ne il faut ma def vidéo bi et que li ma ci jublu nag jubluwuma ci pour yàq, parce que fa nga nekk seen jàmm yëm ñoom mooy yow sa jàmm, seen mbégte mooy sa mbégte, noonu laa ko jàpp. Looloo war a tamit ma jug dem sori lool, bàyyi lépp. Teewul nekkuma ci jàmm, waaye su ma nee nekkuma ci jàmm, du jàmm ji nga xamante ni moom la ma Yàlla di jox. Waxin la ci manque de respect ak yu bëri yuy ñëw ci sama kaw. Waxuma la vidéo bi nag pour retourner la ëllëg dans le futur, non non, jusque ni mun naa fi jóge. Daaw laa la gëj a dégg sa anniversaire boo fekk da nga doon dem ne ma yaa ngi dem defi ci shooting photo. Bon, après nag laaj naa ay photo pour man shooting na woon. Après il a réalisé que ni du woon shooting photo, vidéo clip la. Comprendre naa affaire yu bëri nag yoo xamante ne yu dem, mais dama jël juste décision pour garder sama paix, bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Waaye récemment dama jot message, ñu ne ma sa numéro téléphone la. Ma kontaan lool. Bi may tijji message maa ngi kontaan ndeysaan. Message bi ma njëkk a lire mooy: "Papa bi sama numéro la, mun nga ma woo heure bu la neex." Beneen bi ñëw: "Papa, maa ngi lay woo rek." Beneen bi ci tegu mooy: "Papa, doomu buyu." Ak yenn TikTok yu ma gis nga yónnee di wax ci waxu TikTok. Bi ma jotee sa message yooyu nag yëpp, dama woote, bind ay message, yónnee naa la sax sa vidéo, waaye ma gis ni message yi demul, comme si da nga déconnecté wu wala téléphone bi dafa fay, quelque chose comme ça. Bon, ma retourné waat ci ki ma ko yónnee ne ko le numéro ne marche pas. Automatiquement dama tëjiwaat sama conversation ak si numéro bi ñu wax ni sa numéro la. Ma gis ni message bi bu la ne tijji nañ ko. Après jotaatuma benn réponse, gisuma benn message bu jógee ci yow wala appel bu jógee ci yow ñëw ci numéro boobu. Je me suis réalisé que ni.
Voilà, ñu ngi noonu, mu nekk vidéo bi nga xam ne No Face def na ko Omar pour wax ne boobu ba léegi déggul ki nga xam ne moom mooy doomam. Amaana garde bi Mia moom moo ko yor, mais moom am na droit dégg doomam. Li tax nag déggu ko, moom nag jàpp na ne ay mbir moom moo nekk ci suuf. Vidéo bi daf ko def pour bu ëllëgee doom ji mën koo gis, xam ne que ne kat moom papa ji bàyyiwu ko, mais ay mbir a am.
Waaw, man de bu doon naay No Face du ma def vidéo bi. Waaw, parce que daf ci am loo xam ne boo ko seexee ak nit ngeen am jaar-jaar, kenn mos la cee dégg. Maanaam depuis lors mi ngi am benn dignité bu ma gis ci moom, ma jàpp ni góor la quoi, kilifa la. Man dama ko seetlu fa, malgré que Mia génn na. Mi ngi nekk ci musique am, nekk ci li ko neex. Mais waa ji fa mu nekkoon moom mi ngi fa. Pour man nag la mu muñoon ba toll fii dafa waroon kon ne di ko muñ. Pour man bu doon ni njaboot gi dañuy ut lu ko naqadi. Tey am na lu leen neex bi ñu gisee vidéo bi, njabootu Mia. Youssou Ndour dafa ne fexe ba bu noon xam sa tiis ba di ko waxtaanee. Te doom da nga koy bëgg, mais bu ci nopp. Maanaam bu la mënul xeex fépp, dañuy utiliser doom ji pour xeex la. Alors que doom ji màgg wëri baayam. Pour man jarul yàkkamti, l'essentiel dafa waroon a nekk ci li mu ne rek, uti yeneen doom bu dee ni amagu ko, maanaam ut beneen soxna ci doom. Maanaam loolu dina ko dimbali ci Mia ak njaboot gi. Mais le fait que moom Mia bëgg di dund li ko neex ba pare bëgg moom bàyyi ko ci benn stress, parce que boo centré ni muy waxee ku fees la di tuuru. Benn stress la bu mu doon dund en interne. Maanaam Mia bu munee mooy muñ, No Face moom tam war na ko mun a muñ. Di nga àddina Des fois loolu day tax nit lii pour man dafa war a jàll ci leneen. Gi nga xale boobu noonu.
Voilà.
Du moom mooy chercher xale bi, xale bi mooy dem ba bis mu laajte baayam, ndax mënul am beneen baay. Moo koy laajte, dem lijjanti ko, fexe ba gisee ak moom. Su bu doon xale bu góor, maa ngi lay laaj suuf, góor la wala jigéen?
Jigéen la.
Parce que jigéen la, yaa ji jigéen, jigéen na koy yar. Bu doon góor, peut-être explication bi day demee neneen, mais jigéen la, jigéen na koy yar. Pour man, comme Mia mi ngi koy yor yor bu baax, gisul ni xale bi feebar na, gisul ni xale bi wopp na, gisul ni sàggane nañ xale, mi ngi ci loxo ndeyam. Nekk ci la yeneen loxo quoi, ci loxo yaayam la ne. Kon mi ngi ci loxo yu baax. Pour man jar woon gën di wax di métti lu war a nga koy tëslu, waroon na garder dignité am, nekk fi mu ne, mais aussi tourner la page Mia. Mais tey jii dafa mel ne mbëggeel gi jeexagul, yëg-yëg bi jeexagul. Du est-ce que tax du Mia la namm, du xale bi? Yooyu yëpp mun nga poser toutes ces questions. Te pour man li gënoon mooy bu demee ba xam ne mënatul ne, mu uti beneen soxna, ut beneen njaboot.
Merci beaucoup Omar. Am na solo bu baax a baax. Sooy bu est-ce que No Face dafa war a bàyyi lépp mu sedd, xaar ëllëg xale bi ñëw wutali ko?
Waaw, jërëjëf Ndeya, am na solo. Xam nga diggante baay ak doom ak ndey moom daa xaw a sensible trop, waaye bu ñëwee ci penc moom du ñàkk nga wax sa xalaat, comme wax ni bu doon man. Lii lépp li ko waral rek mooy tàqalikoo gi moo ñaaw. Bu ñaawee lépp day ñaaw. Mën na rafet nag, li ci des ñu sàmm ko, ndax gis nañ ay couple yoo xam ni man gis naa ñu àndoon tàqalikoo di jariñante. Yenn saa yi sax soxla am dab kenn ka mu wax ko moroom mi, mu fajal ko ko. Des fois mu fajal ko ba fajal ko soxla yum ko laajul, parce que loolu dafa rafet. Jàpp nañu xëy na ànd na, am na, tàqalikoo am na.
Tàqalikoo am na effectivement.
Waaye ni mu amee moo ñaaw, parce que yëf yi ba mu ne bëri rek, ndaw si dañoo ñëw wax ñu ci waaju lu ñu bett, ndax ñun dañoo gisoon couple bu heureux ci ay vidéo, ci ay lépp. Man ma leen doon topp en dehors de seen studio yooyu, dama leen daan topp ci àll bi yi ñuy def, di waxtaan ci couple bu tollee fii, bu mettee nan la ñu war a def, di joxe ay sensibilisation ci Ci sëy, di ànd yor seen moto boobu di wër àll bu nekk ñu dem fa, jaaykatu géej yi ñu dem fa.
Ci sëy.
Léegi nag li ñu doon wax yooyu yëpp ndeke du dëgg, bu ñu sukkandikoo ci ndaw si. Ndax ndaw see xëy wax ni da lu mu daan muñ la, dañ ko daan dóor, dañ ko daan. Léegi yooyu askan wi xam, yooyu sénégalais xam, ba ñu jékki-jékki xoolee benn waa ji ni criminel la. Sénégalais bari commencé di ko taf, ba ndaw si génn fi wayam way ba naan ko xaw ma lan ajal say verre, xaw ma lan te nga dem.
Waaw.
Ndaw waa ji ñëwaat def réplique après di ñëw wax wax ci sedd, ñëpp daan oh waa ji bett nañu, parce que dañu foogoon day tontu tontu bu garaaw. Mu ñëw yeddaale ndaw si ci biir, ni ko ak lu mën a xew xam xew xamal fi ngay teg sa tànk. Yu bari après mu wax ko. Léegi nag bu loolu amee, buñ ci dugal seen doom.
Surtout.
Sinon doom ji day mujj nekk nitu millier te baaxul. Nañ bañ a def ay vidéo xale bi di ci jot, parce que vidéo bi dootu deñ. Moom dafa jàpp ci seenam la nekk, reprendre, ñëpp reprendre nañ ko. Léegi xale bi bu màggee tak li muy def day màggaaleeg benn problème bu am ci diggante yaayam ak baayam, te loolu baaxul ci moom. Am nañu doom, seen doom ak seen nawle la. Na yaay ji bàyyi di def yenn yi, après baay bi bàyyi def yenn yi, après ñu mën a yar seen doom. Mais suñ deful loolu, xale bi nitu milieu lay doon de, day def léegi samp live. Waaw.
Di live.
Non, du caaxaan. Non, bu màggee da koy màggaale, baaxul. Maanaam pour ñu yar ko dafa am solo, nañ ko bàyyi.
Et pourtant Moom sax wax na ci vidéo bi que ni nañ génnee doomam ci milieu bi.
day màgg rànk. Non, moom moo ko ci dugal nag. Moom moo ko ci dugal, moom noom fees man moom laay wax.
Non, maanaam vidéo yi ñu defoon, yi ñu doon def doomam.
Waaw, noonu, mais loolu moom na mat góor. Na ignoré lu ko naqari, waa na ko réglé feneen, mais bu mu ko réglé ci pénc mi. ci kaw.
Xam naa li nga bëgg a wax, c'est vrai.
Non, mais mu bàyyi mu sedd.
Mbaye dikkal.
Après bu màggee, xale bu màggee dina xam lu muy def quoi.
Nag nga ko gisee. Merci beaucoup soin bu am na solo.
Man damay wax ni que dafa namm doomam. Xam nga yaay yaay la, papa papa la. Te jigéen jigéen baayam, jigéen de lu ma mënti doon da ngay nduru sa baay. Yow soo bu dama lay gis chaque jour sa doom da lay woo téléphone parce que daf lay namm. Kon moom doomam daf ko namm parce que un an ngi nii gisu ko. Xale bi moo def tout ba envoyé ko message ni ko: "Papa, namm naa la, papa, namm naa la, papa, maa ngi lay woo rek, woowaa kii woo tontu woo ma." Mu gis vidéo yooyu, envoyé ko message, mais gis nañu ubbi nañ ko, mais réagir xaw ma ci dara parce que moom moo ko wax. Waaw, man li mu wax laa wax, xaw ma ci dara. Yow it xamoo ci dara, man it xaw ma ci dara. Non, bul topp kaa, boo dee topp kaa toppal kii. Da ngay topp moo fees, mais pas man. Voilà, ndax moom nee na envoyé na ko message, loolu mu tontu ko. Bi mu ko tontoo, ubbi na kii bi, mais xam na ni liir nañ ko, mais tontu wuñu ko.
Communication bi jékki-jékki dagg daal.
Waa, jékki-jékki rek dagg. Kon am na lu tax. Man su ma doon Mia, bu fekkee loolu moo am ci seen diggante, da mën na koo jeexal, doom ji mën na koo jeexal.
Ndax mën naa jël même bu loolu amee, même bu amee jaxas ñagas ñagas seen doon bu mu ko ci dugal. Ndax nit da ngay bëgg sa baay, nit da ngay bëgg noo da ngay bëgg di dégganteeg sa papa. Bu ma doon Mia, dañ ko koy ñaan rek mu bàyyi papaam di ko gis, parce que papaam namm na ko. Boo ko gisee nii ni mu waxee rek, da ngay xam ne namm na doomam. Te wax dëgg Yàlla, mbëggeel ci papa ak doom am na mbëggeel goo xam ne bu dañee rek dafay métti te mi ngi am stress. Kon donc nañ ko bàyyeeg doomam mu di ko dégg, même bu ko gisul sax na ko dégg te di ko woote la mu ko ñu jéggante ñoom ñaar, vidéo am ñoom ñaar mën a am nekk ci jàmm. Man loolu laa koy ñaan. Kon Mia may ko ko moom mi bàyyam bu fekkee loolu moo am seen diggante.
Merci beaucoup.
Vraiment.
Ça naka nga gisee kàddu yeeg li nga xam ne rek moom moo am ci suuf d'après li mu wax?
Waaw, vidéo bi de, bi ma ko gisee, dama xam ne vidéo bi moom du pour xale bi, pour ñun la, pour ñun askan wi. Waaw, mais du pour xale bi quoi. Bu fekkoon ne pour xale bi la, mu bëgg a protéger xale beeg yëpp, parce que fi mu toll li coow li dina jóg, doon na ko jaarale ci yeneen kii pour mu yegg ci gone gi. Mais biir vidéo nga jël ko def ko ci réseaux sociaux yi, naan ko xam naa ni bés di nga ko jot wala lii ak lii, loolu du moom ngay wax. Léegi nag lan moo sabab mu def vidéo ci mbedd mi mel ni kuy wax ak doomam?
Voilà.
Parce que daf ñu nett li fi muy jaar ak doom ji, li xew ci numéro, dugal na ci émotion yenn yooyu yëpp mi ngi ci biir. Laal kiiwu nit ñi, moo tax ñu bari dañuy dugg ci ndeysaan. Mais li ko naqari mooy li sooy bu démarré, maanaam bi yëf yi amee. Maanaam waa ji dafa am nuñ ko présenté ci penc mi.
Waaw.
Loolu da ko naqari, loolu choc la def ci moom. Maanaam nit ñu bari dañ ne ndekete waa ji nii la mel.
Day door jigéen.
Loolu nag naqari na ko torop. Dund na ak loolu, malgré que ni mi ngi dund ak loolu, parce que am na yoo xamante ni bi jàppoon na ni kii muy nekkal waru du def loolu ci mbedd mi. Mais kooku nag dem na ba dem yoonu boppam, ñu gis ci moom tamit sénégalais yi loo xam ni jàppuñu woon ni ndaw si nii la mel.
Waaw.
Léegi nag waa ji dafay ñëw di ñu wan ne ñu ndaw si gën na pire sax nii nga xam ni noonu la mel. Vidéo bi loolu lay wax.
Am na lu gën a garaaw daal.
Waaw, maanaam donte li ngeen gis garaaw na, mais kaay ma wax leen ni ndaw si gën na garaaw lii.
Dégg loolu.
Comprendre, kaay ma wax leen nag fi mu ñëw, parce que bu tëboon tëb doon wax problème yi, jafe-jafe yi, nit ñi dañ koy beddi, parce que boobu Mia moo gagné sympathie sénégalais yi.
Day wale waale.
Waaw.
Mais dem na ba Mia nekk na ci ay mbir yoo xamante ni dem na ba sénégalais yu bari nee nañ ah kii daal ndekete kii daal pourtant bi mu àndeek waa ji de la tane woon, kii léegi mooy loolu, kii léegi mooy loolu, ba nit ñi dékku nañ loolu ba xam ne léegi nag ci la ñuy soog a àttan nag lii muy wax. Moo tax bi mu ñëwee nit ñëpp dañuy joxoñaat Mia. Moo tax waa ji mi ngi ci combat et puis ni muy def ni baax na.
Baax na.
Teg na ko ci temps de, parce que ko kii na gaay de.
Yéen ñi di exposé xale.
Waaw, laal na xool yi de. Waaw, wax dëgg fa neex Yàlla. Merci beaucoup au plateau bi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di wax ne xalaat yi rafet na loolu, macha Allah. Mais comme li nga wax rek, na ko bàyyi mu gis papam wala mu dégganteeg moom rek, ndax dafay nekk lu am solo.
Solo vraiment. Am.